Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam, salaam, salaam. Waaw Macky, yaa ngi saboté suñu réew mi, yaa ngi saboté Sénégal. Instant bii nii doon sénégalais sax gàcce la fii nii ci biir réew. Doom sénégalais sax gàcce la ci biir réew, ndax li nga nekk di def, Macky, li nga nekk di def gàcce la ci biir réew mi fii nii, di instrumentaliser justice bi, di instrumentaliser ay conseil constitutionnel, ay ñoom Anta Babacar Ngom fi ñu jàll parrainage. Anta Babacar Ngom, kañ la ko sénégalais yi xam ba Anta Babacar Ngom di jàll parrainage? Nga ne Bassirou Diomaye Faye dafa changé ay dafa fa kii nii, falsifié ay parrainage. Ay doomi sénégalais jël seeni carte d'identité, carte électeur, dem ñi nga xam ne dañoo inscrire, ñu génn carte de vote, gars yi jox leen seeni carte, ñu parrainel Ousmane kii nii Bassirou Diomaye Faye. Nga ne yooyu yaay yow instant parrainage Bassirou Diomaye Faye baaxut, di changer ay tur. Ki sant Sané nga jox ko Sano, ki sant Ngom nga jox ko Ngomo, nga di changer sant di n'importe comment. Macky, lan la, lan la? Delloo leen seen xel yi fa Yàlla suñu borom, delloo leen seen xel yi si Yàlla suñu borom. Ngeen xam ne fii nii lu dul Yàlla neen la. Ngeen bàyyi seen mag bi ngeen nekkee ay magum jëmm, ngeen di taxaw fii nii, yéen waa conseil constitutionnel, ngeen di nangu ñu leen di corrompre, ngeen di nangu ñu leen di jox ay garantie. Ndax lan? Taal seen réew jaral na leen ko, seen réew mi yàqu jaral na leen ko ci ay subventions yi nga xam ne tey da lay leer ni que lii ni ngay lekk di riba la, lii ngay lekk da lay leer ni riba la. Mais déedéet, nga taxaw fii nii, 18 millions de sénégalais yi nga xam ne dañoo am espoir, am yaakaar, nga bëgg a tas seen yaakaar. 18 millions de sénégalais nga bëgg a tas seen yaakaar ci lan? Bëgg a def lu la neex, ku ma neex mooy bokk, ku ma neex du bokk. Ñoom Khalifa Sall di jaay seen ngor, taxaw barki Dembo Ndiaye di jéem a sàcc programme Ousmane Sonko, di sàcc programme Ousmane Sonko. Khalifa Sall, yow war nga rus loolu noonu. Te man lu ma leer ba leer ni que da ngaa lire livre solution Ousmane Sonko ba tax na nga demander à ce que kii 2S ñu defal la plateau spécial pour que ngay taxaw di wax programme bi nga xam ne yow programme Pastef la, programme Ousmane Sonko la. Yow amoo benn programme. Yéen waa PS, yéen boo leen amoon jom doo leen taxaw fii nii sax di naan da ngeen di laaj réew mi. Yéen waa PS, boo leen amoon jom doo leen taxaw fii sax naan da ngeen laaj réew mi, ndax 20 ans de pouvoir, yow kii nii de 40 ans sax de pouvoir laay wax. 40 ans de pouvoir, 20 ans Senghor ak 20 ans Abdou Diouf yi, muy 40 ans de pouvoir, Sénégal mënul dem fenn malgré ressources suñu am. Te Sénégal bu doonoon dëkk bu indépendant, kenn warul fay courant, kenn warul fay ndox, ku bëgg a tabax di nga tabax. Pauvreté bi dootuñu ko déggati fii Sénégal, ndax Yàlla may nañu ay ressources yi nga xam ne tey ressources yooyu noonu rek war nañu mën nañu yor ñun. Nous sommes 18 millions de Sénégalais, bientôt 20 millions de Sénégalais. 20 millions de Sénégalais mu tëj état du Sénégal. Tey instant bi nii ku feebar di nga tëgu pour faju, liggéey bu normal amu fi, booy yaa ngi taxawaalu, ñii di dawal ay saret, ñii di naan ataaya suba ba ngoon, amuñu liggéey, mënuñu dimbale seen i wayjur. Mais Macky, loolu yëpp, yow loolu yëpp nga jël faxas ko fële ci àll bi, naan man lu ma neex laay def balaa maa dem. Waaw, comme que tere ngeen Ousmane Sonko, tere na ma doon candidat ama troisième mandat, balaa maa dem damay jaxasi réew mi, damay yàq Sénégal ba Sénégal kenn dootu ko mën a defal. Wallahi wallahi, yéen waa APR yéen a bon, yéen waa APR yéen a iñaan, yéen waa APR yéen a soxor. Waaye billahi wallahi wa tallaahi, dëgg rek ay mujj. Barki alquranu karim, dëgg rek ay mujj. Barki salaatul fatiha, dëgg rek ay mujj. Te boo leen yaakaaree ni que seen njuuj njaaj mi ngeen nekkee nii di ngeen gañe, barki Serigne Saliou Mbacké, ma xam ne que Yàlla amul. Boo leen yaakaaree seen njuuj njaaj bi nii di ngeen ci réussir, ma xam ne Yàlla santaanul julli. Barki alquranu karim, ak sénégalais bu leen dalee di ngeen xam lépp dëgg la. Ngeen di caaxaane réew mi. Benn kilifa diine léegi instant bi, kilifa diine yépp ngeen noot, ndax seen corruption yi ngeen di jox kilifa diine yi. Kilifa diine, benn kilifa diine ñemeetul taxaw fii nii wax. Kilifa diine yi tamit di taxaw di seetaan askan bi di tumuranke, di seetaan askan bi di dee. Doo dégg benn kilifa diine bu responsable buy taxaw fii nii di ñaawlu lu nekk di xew si biir réew mi, déedéet. Mais bu jeunesse bi fippoo, nga commencé gis ñenn si kilifa diine yi di naan dañuy génn di ñaan nit yi nañu bàyyi, nañu dal.
Te ki ngeen nar a waxal doo leen ko waxal, ki ngeen nar a waxal doo leen ko wax dëgg, ne ko hee yow dañ la dénk réew mi, dénk la réew mi taxul nga moom askan bi. Yéen kilifa diine, loolu ngeen nar a wax Macky Sall, mu xam ni que réew mi dañ ko ko dénk. Réew mi du moomeel lu baayam, réew mi du moomeel, du ay ndonoom, réew mi ñëpp la. Ku ci nekk am nga sa baat, ku ci nekk am nga sa baat. War nga mën a am lu la métti sa biir xol, nga génn wax ko, am fi ngay dem jooylu jooytu ko, nga dem jooytu ko foofu noonu. Mais di toog di seetaan ñuy tuumal say doom, ñuy tuumal say taalibe, di jàpp say taalibe di tëj, di jàpp say taalibe di rey, ngeen toog fi ngeen toog, yéen kilifa diine yi, bañ a wax. Waaye barki Serigne Saliou Mbacké, Yàlla ñu àtte, Yàlla ñu Yàlla àtte ak yéen. Tey instant bi ñun dañoo namm Maam Abdou, dañoo namm ñoom sëriñ yu baax, ñoom maam El Hadj Malick Sy, maam Serigne Saliou Mbacké, maam Fallou Mbacké, maam Limamou Laye, ñoom maam Boukounta Ndiassane, dañ leen namm. Billaahi wallaahi da leen ndam, ndax ñoom seen jamono seen mbubu kilifa diine yi dañ ko respecté, dañ ko mérité, ndax dañuy taxaw fii nii wax maam Abdou fii nii heure bu dëkk bi daan yëngu, day taxaw fii nii indexé Abdou Diouf, naan ko hey Abdou Diouf, li nga nekk di def tegoo ko fenn, dañ la dénk réew mi, dénk la réew mi taxul nga moom ko. Kon tey boo leen taxawee fii nii di seetaan tey askan bi tey ñuy torox, ñi bëgg a liggéey mënuñu liggéey, booy di jël gaal yi fii di dem di tayle seen i bakkan fii ci gaal, te ba tey nii gaal yaa ngi kon di am, ba tey nii booy yaa ngi kon di jël gaal gi. Ana Papito Kara ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ay yaakaar lañu ci seen i waajur. Sa papa yaakaar la, sa yaay yaakaar la, mënoo am liggéey pour mun a relever défi bi. Ngeen jël suñu alal yëpp di ko sàcc. Tey bépp directeur milliardaire, PCA milliardaire, ministre milliardaire, député milliardaire ci gouvernement Macky Sall, ngeen toog di seetaan parce que lan nguur gaa ngi leen di jox li ngeen bëgg, ngeen fàtte askan bi. Waaye Yàlla ñu Yàlla àtte ak yéen. Képp ki nga xam ne bokk nga ci complot bi, képp ki nga xam ne bokk nga ci lekk alalu askan bi, muy kilifa diine ak muy kilifa aada ak muy gouverneur ak muy préfet, muy ku mun ci doon, te nga doon kilifa ci biir réew mi, te ngay def naka su dul noonu, Yàlla na këpp sa kaw njaboot, Yàlla na këpp sa kaw njaboot. Nga xam ni coono bi askan bi nekk di dund, coono yu waajur yi tamit nekk di dund, seen doom yi dee ak ñi nga xam ne seen doom yi ñoo ngi prison. Delloo leen seen xel fa Yàlla, delloo leen seen xel fa Yàlla. Boo leen jógee di woote woo Yàlla suñu borom, di woote woo gëm-gëm, di woote woo diine l'islam, te fekk gëmoo leen dara, dara gëmoo leen ko, parce que ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, du taxaw di seetaan ay ñuy toroxal ay ñoñam, ngeen toog di seetaan. Wasalaam gaay.